Ñoom li ñu wax mooy gisuñu weer wi fenn, gis luñu leen ko, kon dañuy mottali Saabaan 30, àllarba la 14 incha allahu taala ci la ñuy door seen weeru koor. Ni mu ko waxee, gisuñu ko fenn, gis luñu leen ko. Bu fekkoon ne gisal am na, ki la war a gisal kan la ba nga war cee mën a tënk?
Oustaz Babacar, gisal am na. Gisal am na. Lislaam da ko bàyyi xel. Mu am ay ahadis yoo xamante ni ci la al fuqaha sukkandiku. Boroom xam-xam yi indi nañ ci ñetti wax. Gisal gi am na ci ñoo xamante ni kenn ku maandu. Buñ ko Kenn ku maandu.
Kenn. Waaw.
Buñ ko gisee ñu ngi ciy woor.
Kenn ku maandu mën nañ cee woor.
Kenn ku maandu buñ mën nañ cee woor.
Benn jullit bu maandu.
Benn jullit bu maandu mën nañ cee woor.
Est-ce que
Am ci ñoo xam ni ci xadis dañ sukkandiku ñaar ñu maandu. Am ñoo xam ne ñu ngi sukkandiku ci jammun xafiir. Moom la boroom risaala ak boroom xalil di wax jamaa mustafida.
Aljamaatul mustafida.
Mooy mbooloo moo xam dafa bëbb. Bu dee kenn ku maandu, ñu ngi ko jëlee ci xadiisu Ibnu Umar.
Waaw.
Ibnu Umar xadis ba lay wax ni Abu Daawuda, boo demee ci Saxiix Abu Daawuda ma nga ca. Boo demee ci page 2342 ma nga ca. Daaru Qutni indi na ko. Bayhaqi indi na ko bi isnaadin saxiixin. Waaye nag ala charte Muslim. Kon charte Muslim yi ñu teg pour ñu mën a nangu xadis bi, boo demee ci imam Bayhaqi moom jël na charte Muslim yi wax ni xadis bi nangu nañ ko. Mooy ci benn jullit bu maandu. Ibnu Umar nee na dañoo séentu weer wi, weeru koor.
Waaw.
Nee na ma dem ci sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi ni ko man de gis naa ko.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Fa axbartu nabiya anni ra'aytuhu fa saama rasulullahi wa amara annaasu bi siyaamihi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ma ne Ibnu Umar nee na man dong maa dem ci yonent bi ni ko man de waxul ñun de, man gis naa weer wi man
Macha allah. Kon mbokk mi yaa ñoo ko déggandoo. Kon incha allah, kon li ñu wax rek mooy dañuy mottali 30 fanu Shaaban, bu ko defee itam àllarba gi incha allah di le 14 ci le premier jour ci mois de Ramadan.
sallallahu alayhi wa sallam woor daal di digal nit ñi ñu woor. Kon képp koo xam ci mazhab yi nee na wala boog ci mbooloo yi man nañu am kenn nit waxee.
Jërëjëf.